Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Jean Michel Sène, di directeur général de l'Agence sénégalaise de l'électrification rurale bii di ASER, ginnaaw bañ ko convoqué ci jeudi bi ñu génn, daal di koy jëmale ci coowal ASER bi, avocat bi ñu dippee Khadim Kébé génn na daal di andi ay leeral, daal di koy jëmale si li ni mel. Ci coow loolee, buñ sukkandikoo ci kii di maître Khadim Kébé, di avocat kii di Jean Michel Sène, daal dinay xamal Sénégalais yi que ne client bi di Jean Michel Sène, ginnaaw ba ko enquêteurs yi convoqué, dafa demoon daal di leen di jébbal bépp document jëmale ko ci coowal détournement de 37 milliards de francs CFA yi nga xam ne moom la ñuy daal di tudd ci réewu Sénégal, te ne daal dinay jébbal enquêteurs yi bépp élément de preuve daal di ñeel 37 milliards de francs CFA yooyee, fu mu jógee, fu mu jaar ba fu mu agsi. Waaye tamit ne daal dina leen di jox sax ay début de piste yoo xam ne bu ko enquêteurs yi toppee, dinañ daal di démasquer ñu fi amaloon détournement de deniers publics boobee. Waaye tamit kii di maître Khadim Kébé ne client bii di Jean Michel Sène yamuloon si li ni mel, ndax ne daal dinay porter plainte ci kanam yoonu réewu Sénégal, daal di koy jëmalee ci jëmm kii di Baba Diallo, di ki nga xam ne moom la uutu woon foofee ca ASER. Te ne lu sabab client bii di Jean Michel Sène daal di amal li ni mel moom mooy que ne 37 milliards yooyee nga xam ne moom la ñëpp di waxtaanee moo ngi réer mër ca biir ASER, ginnaaw ba kookee di Baba Diallo nekkee woon foofee directeur général. Donc ne li ni mel moom moo sabab client bii di Jean Michel Sène daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Baba Diallo, ngir ñu daal di leeral jëmale ko ci bépp lënc lënc bi nga xam ne daal dinay am ci 37 milliards yooyu nga xam ne moom moo sabab ñuy tudd akub scandale bu daal di am actuellement ca biir ASER.